Sénégalais lambda bi nga xamante ni tey ñoo ëpp ci population bi, nekk ci secteur informel bi, xamuñu ndax rapport génn naa génnul. Xam nga ñoom fu ñuy nattee seen bopp ci rapport? Dund bu yomb. Yaa ngi dégg, natt nekkuñu ci ay yi ñuy wax nii de. Ñoom ñi ngi natt ni bu ñu xëyee war a liggéey, dem liggéey. Suñu nekkee seen place, seen liggéey dox. Suñu waree voyage normal, voyage normal. Carburant bi yomb. Yaa ngi dégg, xaalis yomb leen, dund bi yomb leen. Mais Aziz.
Maanaam làmb daj daal.
Aziz, dama lay wax benn affaire. Gis nga, bu ñu man du ma fi nekk di leen indil ay chiffres rek, ay nangam, nekkuma ci yooyu. Parce que sénégalais lambda bi ci biti xamul loolu. Xamul ay rapport ak noonu di ñu naxee ay croissance comme yi ñuy wax ay 22 %, 50 %, nangam ak i nangam. Sénégalais bi ay milliards lay dégg, xamul fu milliards yi dem. Yaa ngi dégg, man li ma gëm mooy yow da nga fee ñëw, def nga fi un an presque, ñu ngi fi waaj a def 2 ans. Nañ ma wax ban xeer lañ fi teg ci wàllu infrastructure, ban xeer lañ fi tegagu. Nañ ma wax tey jii, demal ci hôpital yi, rapport bii ñuy wax. Nañ dem ci hôpital yi, rapport bi ban rendement la am ak ban par rapport lan la am ak maanaam ci wàllu santé bi, lan la wàññil sénégalais yi ci wàllum paj depuis bi ñu ñëwee ba léegi. Ci rapport bi ba tey ci laay wax de. Nañ dem ci hôpital yi. Ñu ne rapport bi léegi baax na par rapport ak rapport bi amoon. Waa léegi ki nga xam ne dafa feebar moom, war a dem faju ji, moom rapport bi génn tey lan la ko jariñ? Ki nga xam ne daa dugg ci boutique bi war a jënd ceeb wala jënd suukar wala jënd mburu wala jënd leneen ak leneen, moom rapport bi ñuy wax tey ban njariñ la ko amal?
Mais foo xam nga rapport pour lan?
Non, defal ndànk rek, da ngaa wax ba pare, man doguma la.
Non, muy wax ni
Man si seen yooyu ngeen ne ma nekkuma, man sénégalais laa.
Non, rapport parce que yow nga dafa mel ni rapport
xam naa rapport.
C'est-à-dire moom c'est que itam li muy wax lu am solo la, Abdou Karim.
Man sénégalais
Nee naa
Yéen intellectuels yi yéen a soxla.
Nee naa ko pour wane transparence.
C'est-à-dire, mais yow li nga expliqué, c'est un peu technique par rapport ak sénégalais lambda bi nga xam ne
bëgg na. Gouverner Abdou Aziz tey.
Waaw, may ma yow li nga wax, man dama laa Xam
muy jaar. léegi mu ñëw gouvernance boo xam ne xaalis bi ma dépensé, dama lay woon fii ak fii la jaar, lii ak lii laa dépensé, moom mu ñëw di wax.
Li nga dépensé nag fi mu jaar, sénégalais bi def gisu ko.
Mais il est beaucoup par rapport ak loolu.
C'est-à-dire man loolu laa ko bëgg a wax.
Allez-y.
Xam nga moom da lay wan transparence ni la li ma dépensé fii ak fii ak fii la jaar. Xam nga moom loolu la wax. Mais dama ne la sénégalais
waroo ko comparer sax ak ay résultats.
Waaw, non, dama ne man ba léegi man li may wax daa leer de.
Bàyyi ko mu yeggale.
Yéen intellectuels yi, yéen a nekk foofu naan 2 milliards rek, 22 %, 30 %.
Mbaa Yàlla la.
Mais sama yaay ja toog ci buntu ba di jaay gerte gi la jub xamul loolu.
C'est grave.
Yaa ngi dégg?
C'est-à-dire moom il est beaucoup plus explicite par rapport ak
Man li may wax dafa leer.
Mais kon xam nga.
Mais déglu ma rek.
Liiruma rapport, nee na liiruma rapport grand bi.
Abdou Karim.
Nee na liiru rapport.
Waaw, Abdou Karim, pourtant li muy wax te am na ci ñu nga xam ne moom dafa mu lay soo seetloo sax yow lay laaj ay questions.
Grand, yow xam nga nu mu demee.
Man dama ne.
Xam nga ni mu demee, non.
Dama ne man mii xam naa nu mu demee, mais man damaa waxut ak yéen.
Est-ce que Di comparer rapport ak
Man sénégalais bi laay waxal man. Dama ne Man
Li wax am na solo.
Effectivement, Demee tamit sa xalaat la, waaw.
man waxuma ak yéen. Yaa ngi dégg?
Waaw, sa Ah, ku nekk fi nga toog rek waxtaanee quoi.
Xam man waxuma ak yéen. Man sénégalais bi nga xamante ni tey jàngul école, xamul luy rapport, dégg rek la ci am.
T'as raison, wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Li ma lay wax nii, su génnoon yore micro fii di wër ci marché beeg secteur leen laaj lan mooy rapport, xamuñu ko.
Non, c'est une réalité li nga wax ni ñun ñi di ñun Ñun ñi di génn si wàcc sur le terrain xam nañ si dara loolu kay.
Xam nga sénégalais bi nga xamante ni tey Moo yeewu fajar teel daan ni xëdd voté ndogu jubilé.
Jubilé, oui.
Kooku xamul rapport. Kooku xam nga lan mooy rapport am? Ah, man de bu ma musaan dem hôpital Su ma musaan dem hôpital Dalal Jàmm, 5000 francs laay dagg ticket.
Soxla làmb daj rek.
Tey dem naa hôpital ba ñu ne ma 2500 ngay dagg ticket. Kooku loolu la xam. Man ñooñu laay waxal. Lii ngeen di wax yéen la concerné, yéen intellectuels yi nga xamante ni yéen a gën a néew ci réew mi. Mais man sénégalais bi may waxal moom xamul rapport, gisul rapport. Xam nga lu mu xam? Xiif, lekk, bëgg a faju faju, gisu ko. Inondation yaa ngi nii di bëgg a rey nit ñi. Te ñoom ñoo fi toogoon daan ne nawet bële passé du seen nawet. Ñun foofu la ñuy xaar. Ñun sénégalais bi, man sénégalais lam daa laa, man foofu laa ne.
Bi yow moom assumé moom.
Voilà, man foofu laa ne. Man li ma xam mooy fi ma doon dëkk. Muy taw, muy taa, muy xuus. Ma gis ni ñii def nañ fa jéego, xëy naa gis ña ngay gas ay peel, dugal ay tuyau. Mu tawaat, gisuma fa ndox, ma xam ne lii mooy sama rapport. Man loolu laa xam. Mais léegi nag ñoom intellectuels yi, ñoom nañ nekk ci seen i 22 %, 30 %. Parce que gisoon nañ fi régime passé. Pourtant rapport bu ne teg nañ ko fi, mais teewul bi leen sénégalais yi génnee foofu, xooluñu rapport yooyu. Sénégalais lii rapport am mooy bëgg a lekk, dem jënd mu yomb mu lekk.
Bëgg a faju faju.
bëgg a xëy liggéey liggéey, bëgg a fay ndox fay ndox, bëgg a fay courant fay courant. Loolu la ñu xam. Léegi nag affaire transparence lay wax. Mais yéen transparence mënu ngeen leen koo woote ci réew moo xamante ni depuis bi ngeen ñëwee accéder au pouvoir ba léegi ñu ngi leen di topp ci ONAS ak li nga xam ne moo di ASER, mën ta fexe ba leer. Loolu transparence am na.
Dossier bu doy waar boobu.
Dossier boo xamante ni si premier ministre moo taxaw teg nit ni defoo dara, moom mooy justice. Ñu ne léegi transparence am na foofu. Ngeen ñëw taxaw fii, seen premier ministre am benn jet privé boo xam ne xamuñu dañ ko koo abal, xamuñu da koo luye, xamuñu nu mu demee. Loolu transparence la ci réew mu ndóol nga yor jet privé di dem contre jet privé de, mais nan nga ko amee? Ndax da nga koy luye wala dañ la koo abal ak ku la ko abal?
Yooyu soxla nañ koo xam.
Justement.
Fii nga génnee 5 milliards yi, da nga koy jox ay détenus politiques. Ba tey ba sànq, 5 milliards yooyu fu mu nekk?
Am nañ jot, am na ñoo xam ne ba tey.
Nga may wax waxu transparence, mais c'est-à-dire man sénégalais yi laay waxal. Moom bu ñëwee nag naa ma ay rapport, man nekkuma foofu.
Très bien.
Yaa ngi dégg lii may wax nii, lu leer la wax. Génnee nañ fi 5 milliards ni dañ koy jox détenu politique. Kan moo ci jot?
Justement.
Nañ ma wax kan moo ci jot bu fekkee transparence la ñuy woote. Dossier ASER bi nga xam ne boobu ba léegi ñoo ngi koy ŋawti ŋawtee, nañ ko yóbbu justice mu leeral dossier bi. Mais du ci mbedd mi lay leeree, du ci Amadou Ba lay leeree.
Très bien, merci.
Comprendre nga?
Oui.
Dossier ONAS bi nga xamante ni nii tey moomu njëkk a nekk scandale ci ñoom. Tey jii ba tey docteur Cheikh Dieng ba léegi nii may wax ak yow, xamuñu dossier boobu kan moo ci am dëgg ak ku ci amul dëgg. Ministre bi ba tey mi ngi dox di doxi soxlaam. Inondation yi taxoon ñu wàccee Cheikh Dieng, inondation yi dafa gën a pire. Léegi nga ñëw daal di transparence am na. Man lii mooy sama rapport.
Jërëjëf.
Man nekkuma ci ay chiffres rek, ay 2000 milliards, 3000 milliards. Soo bëggee dégg dëgg, nañu génn ci Sénégalais yi ni leen rapport nangam. Sénégalais yi xam nga lan la? Dañoo xiif, dañoo sonn. Réew mi dafa metti, dafa suux. Te ñoo ngi koy gën a suuxal nag.
Jërëjëf, dina ñëwaat si scandale yooyu noonu sax. Abdoulaye Diouf, FMI fii Sénégal ndax mën na décanter situation réew mi économiquement ak rapport bi aussi? Yaa ngi ree de, sëñ bi, mbaa da nga
Waaw, foofu toon ne nguur gi dañ soxla FMI rek, foofu ma ko woon quoi.
Parce que xam nga yow tamit mission FMI.
FMI moom dañuy moom ñoom moom dañ lay financé, dañ lay financé ne la ceew nag ay bët di la xool.
Xam nga sama doom day Abdou Karim. Sama turandoo la. Xam nga FMI dafa ñëwaat fi nekk da nga naan ñëwaat.
Waaw, ñëwaat wey.
Du benn yoon.
Ñoom dañ lay financé ne ceew di la xool comme di lay sur le
Parce que fi mu toll nii FMI daf leen a xoj. Fi mu toll nii ñoom ñoo soxla FMI de, parce que xam nañ ne marché manœuvre bi. Président nee na doy na waar. Beneen bi mu wax léegi, balaa may yegg jàlle tuuti, ma wax ko ne ko trimestre ñun mosuñ koo teglante. Léegi naa mu ne transparence ñoom da trimestre bi génn. Li nga wax mooy dëgg, ëpp moo baax ci làmp tàgg. Nguuru président Macky Sall mosul teglante ay trimestre rapport yooyu.
Rapport trimestriel yi.
Mosu koo teglante. Bu mujj bi ak bu njëkk ci première année bi ak deuxième bi yëpp biñ koy génne, Sénégalais ñoo wax ñetti, ñoom ñoo fi tegle ñetti rapport trimestre doo ko génne benn fu yoon. Parce que bu du mujj bi ci 2024 bi, leer na la yow, tooguma fii di la ko wax ni génnewuñ ko. Bu mujj bi ci 2024 bi génnewuñ ko ba ñu laaj leen ko. Bu di première année bi génnewuñ ko, ñu laaj leen ko. Ñu boole première année bi, deuxième année bi, deuxième trimestre ci année bi 2025 bi lañ boole ak yële doog a génne. Kon foofu noonu xam naa Abdou Karim affaire bi daf koo rëcc foofu. Moo tax beneen bi mooy yaakaar naa ne dajale naa ay fonds, baax na. Nii laa ko dépensé, baax na. Waaye nag nañu am honnêteté itam wax lu ñu lépp. Nañu am honnêteté wax ñu ne lépp nañu nangam.
Les dettes.
Ah, les dettes. Parce que président Macky Sall ñoom dañ ko doon interpellé ci ay dettes chaque jour. Waaye te leer na ma ne li ñu dajale, fonds yi ñu dajale ci dépense bi, dépense d'investissement bi ak dépense de fonctionnement bi, am na lu ñu ci bëri dañ koo leb. Loolu itam baax na, comme dafa bëgg lu leer. Baax na foofu ñu leeralal Sénégalais yi, parce que président Diomaye moom kese suba bu wàccee mënul leb ci turam. Président Macky Sall fee mu dem ne mënul leb 1000 francs ci turam, ci turu réew mi. Kon xaalis bi ñuy leb, surtout nag lu gën a garaaw, ñu koy lebuñ ko ci banques yi nit ñi wax ñu lu ñu koy lebee ci ay banques privées. Parce que su seen bor bu mujj bi, gis nañ ci taux de remboursement 7,73, te président Macky Sall.
Million wala milliard?
Non, comme toi xam nga président Macky Sall bu daan leb, taux de remboursement.
Ah, taux bi, oui. taux bi.
Da daan def Macky Sall bi mujj a leb moom.
Taux.
Bi mujj a leb, taux de remboursement bi 5,5 % la.
Pourcentage, oui.
Waaw, pourcentage bi. Ñoom bi ñu gisee bi ñu mujj a leb rek, parce que lebuñu eurobond lañ ko lebee. Xam nga eurobond boo koy lebee banque privée la. Tey par exemple FMI bu lay lebal dafa am li ñuy wax marché san mondial bi, dafa am ay limites yu mu yemale bor bi. Ak taux de remboursement dafa am fu mu koy tënk. Boo gisee FMI di ñëw di waxtaan pour loolu daf ciy bokk. Man Abdou Karim dafa bëgg a leb nangami milliards, ñu ne ko taux de remboursement bi kat 5 lañ koy def wala 4 virgule. Abdou ne déedéet, loolu dafa dis ci réew mi.
Ñu waxtaan.
Waxtaan ba déggoo.
Ba pare wax la fi nga koy def.
Wa ba pare yow nga indi leen.
Caw kay di la xool, moom laa lay wax.
Nga wax leen dépense yi ni nga koy doxalee. Waaw, moo tax ma ne ko rapport bi baax na. Dëgg la, rapport bi baax na. Ni ñu ko génne ñun soxla nañ ko parce que dañu soxla xam suñu bien, suñu alal. Waaye lu tax mu ne fonds yi ñu dajale yokku na? Parce que Abdou da ngeen a jël Sénégal yi xooj leen, yokkuloo leen impôt. Sénégalais bi néew do ah Abdou yooyu itam. Xam nga man mii di wax ak yow nii secteur privé laa nekk.
Entreprise yu bari ngi tëj de.
Dama la rek Ku daan man
Abdou, loolu est-ce que sax seen récemment plan de redressement yi firndewul loolu?
Waaw, Man wax la benn affaire. Mos nga dem, mos nga jógalee conteneur Dubaï indi ko port bu Dakar?
Mosuma ko def. Non, parce que non, da nga ne sénégalais.
Xam nga lu mu daan
Non.
Non, c'est un secteur.
Waaw, non, yóbbu da ngeen a yokk.
Non, secteur privé yi ak yëf yi metti na de.
Da ngeen a yokk impôt bi, da ngeen a yokk fiscal bi.
Taxe yeeg Yooyu noonu yëpp.
Loolu moo waral li ngeen dajale, da ngeen yéen li ngeen muucu ci deretu sénégalais yi dafa bari.
Waaw, bari de, amuñu yërmande.
Xam nga yéen yërëmu leen askan bi, yéen solidaire. Moo tax ma ne la rationalisation boobu ngay wax, man aw ma daraja man lépp ci turu Sénégal, waaye c'est Diomaye ci boppam am na daraja lépp ci turu réew mi. Kon tey nga négocier ay bor, nga joxanal, nga yaxanal, nga dimbali sa askan.
Parce que dañ koo tabb.
Moo gën nga bëgg a jël tabax réew mi ci sa askan, jële ci sa askan tabax ci réew mi. Loolu dafa metti. Loolu moo tax li ngeen dajale ci fonds yi dafa metti ci sénégalais yi de. Entreprise yu ba dañoo tëj, emploi yu bëri dañu leen.
Non, loolu moom xam nañ loolu kay.
Barki démb yow mi seen entreprise, barki démb la Cheikh Niass bu Walfadjri ne bu fekkente ne nii may continuer amul changement.
Ah, ñun kay laal nañu parce que aide à la presse bi gars yi bloqué.
Kon tey bu fekkee ne da nga bëgg a dimbali sa askan itam nag, Abdou Karim, da ngay wax sa gars yi ne leen ñu dimbale entreprise.